ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak lépp lu nga xam te ne bii rek ci làmb la bokk. Tey actualité moo waral tey nag ñu déplacé waat jóge Dakar ñëw fi nga xam te mooy Touba, seet si ki nga xam te mooy Serigne Ba borom Touba Jolof, di Serigne bu nga xam te ne bii mi ngi yëngu ci wàllu ñaan. Ku ko xam-xam ko diggante ak mbër yi, waaye nag temps yi dafa mel ni moom dafa xaw a mel lu ko xaw a seen baay tuuti, xaw ma nag lan la. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Serigne, maa ngi lay nuyu baax a baax di la si.
Maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di leen balu àq, di leen baal, di siyaare sama sëriñ, sama yaakaar, Cheikh Amadou Mountakha. 44 mbër. Li coow li bari bari dale ko ca Matar Gueye Lamsar ba ci ñi ma indi Mbàkke Bawol, ñi ma yóbbu Jurbel, ñi ma yóbbu Kaolack, bi ma ko compté 44 mbër la. Ci télé laay waxee. Defe naa ñeenti defet laa am. Sénégal joobe ma. Te matu sax ñeenti defet, ñetti defet laa am, astafurlah azim. Ëmmat seen moo ma daan ñaari yoon ci Bombardier, daan ma benn yoon ci Balla Gaye. Àdduna di ma coow. Waaw, ma am 40 ndam ak benn, mosoo dégg ñu joobe ko. Biñ may tudd rek mooy mi indee Balla Gaye, Bombardier mu daan Balla Gaye ñaari yoon, Sénégal coow. Ma indi Balla Gaye mu daan Gris Bordeaux, Sénégal coow. Ma indi ko ñàkk contre Boy Niang, ñu ne ko cee la woon. Bañu ma ñii di wax di coow. Dama la xam ne man bu ma damoon samay xalima bàyyi ñaan di tedd, Sëñ Tuubaa teral na ma, am naa teraanga man. Loolu wér na. Ndaw luy toll ci 45 ans, ci asafurla 43 ans, 44 ans, jëggaani woo dara, toog ci sa dëkk amoo sens di sant Sëñ Tuubaa la. Bu ci kanamee léegi bu liy jeexee ñu jël leen ma dem ci gétt gi toog. Ku dikk ne man ak ñaata ma wax la prix nga fay. Loolu maa ngi koy sant Sëñ Tuubaa, te kenn du ma fayu bor Sénégal. Loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la baax a baax.
Fi nga jeexal tuuti laay ñëw muy ci Balla Gaye 2, mais sa diggante ak Balla Gaye 2, ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, ndax mi ngi continuer ba léegi wala?
Tey jii la dàq sama diggante Baye Aziz, Masata, Balla, ñooñu damay wax ne ñaan booleetuñu. Waaw, tey bu ma amoon yitte nii léegi damay contacter Baye ne ko maa ngi bëgg a def nangam ak nangam, mu xelal ma. Ma woo Aziz ne ko lii laay bëgg a def, mu xelal ma. Ma woo Masata mu teg ma ci aw yoon. Aziz rakkam laa ju ma Yàlla boole ak moom, mu jël ma dugal ma ci boppam, doonatul ko te ñaan. Aziz ñaanalu ma ko, Aziz ñaanalu ma ko. Damay sàkku nit ñi ñaanalal ma ko, mais pa man may ñaanalati Aziz. Waaw, gudd fan, wér ak yokk moo ku ko yéene, loolu laa koy ñaanal. Man ak ñoom dépassé nañ léegi ñaan ak ñaanlu. Daa am beneen liggéey bu ñuy liggéey man ak ñoom.
Bu bokkut ak loolu. Te liggéey bi nag du seen njariñ, sama njariñ man. Man Aziz jariñu ma ko dara. Te maa ngi jariñ ci moom chaque jour. Chaque jour ma jariñ ci Aziz. Waaw, kon loolu sant la.
Tey Balla Gaye 2 fi mu toll tey, jóge woon na ci combat bu métti digganteem ak Boy Niang, mi ngi nekkaat ci ruxam di liggéey, ñi ngi gis fan yi mi ngi dugg ci salle di entraîné, su ma juumalee sax génn na Sénégal, voyagé na. Am na combat bu ñu coow muy digganteem ak Siteu. Gis nga Siteu combat bi mu génne digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, combat boobu naka nga gisee Siteu ak Balla Gaye 2, lu jaadu la wala?
Waaw, xam nga man damay wax ne xaw ma mbër mi ak mais war nañoo daje. Ñaan laa man. Ballaat képp kuy bëre ak moom, maa ngi ci ginnaaw Balla. Nga gis nga ñàkk gis, donte Siteu ku ma neex la, Baye Fall la, góor Yàlla la. Kombaam ak Lac de Guiers seetaan naa ko, mu def yëfi góor, def lu ma neex, def yëfi góor, indi yëfi góor, indi fulla ak fayda ak jom. La ma gën a neex ci ay waxam bi day tàmbalee ci ku tedd ki, jeexale ci ku tedd ki. Dama laa mas a wax ne la ñaari ginaar bu nuy xeex gi jublu Tuubaa laay faral. Loolu deret la sëñ bi, waaw, sëñ bëgg sëñ Tuubaa rek. Waaw, ñaari ginaar bu nuy xeex gi jublu Tuubaa laay faral. Waaw, moom laay faral, waaw, ndax bëgg sëñ Tuubaa. Waaye Balla ak ku mën a jël, que muy jël na ami mbokk te nangoo fere.
Te nangoo fere.
Waaw.
Mbaa du bëri Balla yomb.
Man damaa gëm ne roi des arènes dellu Géejawaay ci laay gëj a gunge mbër. Waaw, dama Waaw, dama koo gëm.
ko te Géejawaay nga bàyyi.
Niw ma luy am la, niw ma du am. Waaye man gëm naa ne roi des arènes day duggaat Géejawaay, te keroog ci laay gëj a gunge mbër. Gunge mbër, waaw.
Gis nga Siteu lim indi Lac de Guiers 2, gis nga ni macha Allah am nay ginnaaw, am nay mbokk, ndax bu combat moom Balla Gaye taxawee mu indi lu mel noonu, ndax tamit dina baax ci yéen.
Siteu lu ko promoteur fay jaru ko. Li ko Yàlla jox ci mbooloo ak fi ko Sénégal teg, lu ko promoteur fay jaru ko. Waaye nag xoolal Balla Gaye, ki wañ Yékini mu tëdd, ki jaar ak Modou Lo takkusaan ñaari yoon, nga del si ba xool Balla Gaye mu jóge Géejawaay ak coowam ak mbooloom, ña ko war a dar dar ko, Balla pelek, Balla pelek, Balla mu raxut dara, neexut a tee.
Mais est-ce que tamit loolu mi ngi fi? Parce que tamit fi Balla Gaye tolloon bi muy daan ñoom Yékini, fa la Siteu toll fi mu toll ci Balla Gaye de.
Waaw, dëgg la de, fa la Siteu toll, ndax wane na ko ci Lac de Guiers, waaye Lat du Balla, Balla du Lat, saboté wu ma nag, bokkuñu sax.
Kon te combat bu taxoon ñu contacté la ñu la combat bi taxaw na, ñëwal ñu liggéey si.
Même bu combat bi taxawoon tey ñu ne combat bi signé nañ ko, du ma xaar contacté. Dama la wax ne la kër googu xaaratuma kaay ak bul kaay. Combat taxaw ne commencé na maa liggéey, parce que loolaay dund ak ñoom.
Siteu bu la woowoon.
Siteu
combat bi taxaw mu génn xaalis bu bëree bëri bu la nit mu sa fay jox la ko.
Maa ngi lay giñal ci Cheikh Ahmadul Khadim, saa buñ ma séenee ak doomu aadama may liggéey ak moom, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, bu contraire ba ñëwee génne milliard fay ma, du ma liggéey ak moom. Deret ji la, parce que koo xam ne da ngaa am xadar, saa buñ la tuddee mu naqari la, xaalis mënu laa jënd. Te man samay maam dañ daan jëndee, kon man de suma jënd. Man awma maam ju ñu jënd, samay maam dañ daan jëndee. Coow li bari na léegi nag, léeg-léeg gis ku may sànni xeer koo xam ne bu ñu séqee géew man ak moom, buum ya sama maam daan yeewe maamam ma ngi fi ba tey. Ba tey. Waaw, buum ya sama maam moome woon maamam, mais loolu doonatul lu ñuy wax. Ku tedd ki jëlee ne ko buumuk jaam ñi dog na. Dama ne la bu Balla Gaye jëloon Siteu, Balla fay ma 1000, Siteu takk 1 million dikk teg ko ci sama loxo, bëgguma. Déedéet. Tegtaluwul ne du ma ñaanal Siteu nag. Siteu mën naa am beneen mbër bu dul Balla wooma. Taalibe bi Sëñ Tuubaa la te day liggéey, damay liggéey. Waaye képp kuy bëreeg Balla Gaye jarul ngay jëm si ci man. Waaw.
Ah, macha Allah, am na ginnaaw de, te fi muy bàyyi ko ci ndox mu lay bàyyi ko.
Waaw, ca ndox ma lay bàyyi ko, dëgg la, jàmbaar la, jàmbaar la. Am na sax ñu koy ñaanal ñu mu xamul, moom Siteu. Moom Siteu. Man gis naa booy bu ñëw génneel ko ay sarax contrat de guerre prix de 430 000, ma ngi marché Ocass gii, place la yor te Siteu xamu ko. Siteu xamu ko, Yàlla seere na loolu. Waaw, man mii Matar Gueye ba Lamsaar fay na ma ci moom xaalis contre Papa Sow. Moo ko dugal. Booy bi doon bëri bërki démb te daanu, moom laa doon jokkal téléphone. Waaw, moom laa doon jokkal téléphone. Amee luñ ma benn dërëm, mais bi combat jeexee ak léegi dégguma leen. Muy contre Papa Sow. Matar Gueye Lamsaar moo ma dugalal xaalis, moom laa waxal. Bi combat bi jeexee lañ ma ca jox mu néew mu bari, moo ma ko jox. Moom laa ci liggéeyaloo nit nag. Waaw, noonu laay
daal. Buñ la bu combat taxee kon bu la bett fi mu toll nii, ndax nekkoo leen ci suuf tamit di liggéey di préparer, ndax gis nañ mbër mi génn na, voyagé na.
Waaw, bu taxawee du ma bett moom, du ma bett, ndax Balla day boroom jom, donte du yoonu làmbam, bu ko neexee bañ ko, waaye bu ngóor si dalee ci kawam xatal ko, mu tàllal ko loxo ne ko maa ngi nii, te loola mu ngi ci loxoy Aziz. Damaa dégg mu wax lu am solo, Balla Gaye bëreetut, xaw ma lan, ay kër lay bëre, defe naa loolu la wax. Waaw, parce que defe naa nit mënut a def lu Balla Gaye defut ci làmb, mënatul ne, nit mënatu ko ci àdduna, faat na. Waaw, wala di taalibe sëriñ bi am fu mu teg boppam, na dem rek wuti doole te faju. Bu dee tawat ji ñuy wax daane ci moom, mu wér ak jàmm, del si fekk ñu fekk jàmm, mu takk ngeen mu ñu gunge ko ci liñ xam.
Xadar bi ñëwaat.
Waaw.
Bi yëkku dënd bi.
Non, moom Balla ba muy dee Di am xadar moo mën a yem. Balla ak Ama ba ñuy dee di am xadar ci ñoom la ne deret deret la waaw.
Bu ma di gaaw wax dama ne la champion pire la.
Bu ma la dëbboon col léegi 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 nga xam ne maa la ko
Événement exceptionnel, événement de dimension planétaire. Dimanche 30 juin 2024, Arène Nationale. Gris Bordeaux face mooy jàkkaarloo ak Ama Baldé, derby Fass Pikine. Ada Fass moo ci bëre ak Gouye Gui. Zoss war ci jàkkaarloo ak Liss Ndiago. Gackou 2 war ci jàmmaarloo ak Boulal. Armée war ci bëre ak Ndigal. Tafa Gueye numéro 2 moo ci laale ak Papa Boy Djiné. Bou Siteu war ci bëre ak Papa Bari Bari. Ote Dior moo ci jàkkaarloo ak doomu Kajoor. Boyka war ci bëre ak Tafa Gueye Junior. Bébé Ama mooy jàkkaarloo ak Kiroukou numéro 2. Bés boobu Albourakh Events fas yéene ci def lu am solo. Tribune découverte 6 000 francs lay doon, couvert 15 000 francs, annexe loge 30 000 francs, loge 60 000 francs. Mbokk yi, Albourakh Events nee nañu bés boobu benn télévision du ko wone, waaye ku ko bëgg a seetaan da ngay dem ci wido.tv. Code yi nag commencé nañ ko jaay, 5000 francs lay jar bu dee Sénégal, 14 euros 99 des diaspora. Mbokk yi, bés bangook dimanche 30 juin 2024, Arène Nationale, Gris Bordeaux, Ama Baldé, derby Fass Pikine, Ada Fass contre Gouye Gui, Zoss, Liss Ndiago, Gackou 2, Boulal, Armée, Ndigal, Tafa Gueye numéro 2, Papa Boy Djiné, Bou Siteu, Papa Bari Bari, Hôtel Dior, Doomu Kajoor, Boyka contre Tafa Gueye Junior, Bébé Ama ak Kirikou. Événement boobu bu leen ko kenn nettali, lamb ji dina jaax, dina neex, dina bari surprise.